Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, di am mbégte bu baax ci jataay bi. Xam naa wala fi dañuy faral di wax ne ku guddee du guddal, te li ëppoon ci solos waxtaan wi, sëñ Abdourahman, sëñ Mor, sëñ Mamoun wàccee kàddu gi léegi wax nan ko. Xëy na di sant bu baax rek ci sëñ Abdourahman mi nga xam ne moo njëkk ubbi kàddu gi ginnaaw bi sëñ Mapenda daanale. Sant bu baax ci taxawaayam, ndax lii ñuy def tey, comme ni ko sëñ Mamoun waxee, mat na ci seede. Sëñ Mamoun yi def lu am solo, muy fàttaliwaat ñu dundug daayira Tawfekh. Waaye sëñ Mor it ñëw ci Maodo bu am solo, muy ci jëmmi sëñ Daam Xëri. Wax na ci lu am solo. Sëñ Mor wax nañu ku bëgg a xam sëñ Daam dëgg-dëgg, ci jikko yi rek nga koy xamee, mooy lislaam jëmu ko, ak bokk jëmu ko, ak taalibe it jëmu ko, muy lu am solo. Te loolu it ci biir waxtaan wi rek feeñ na, wane na ne ñett yi ma wax benn jëmu ko ci. Ndax sëñ Daam, ni ko sëñ Mor waxee, moo gisee mag ñi amoon ak xër ci moom, sëñ Daam da leen a jommal. Jommal gi mooy lan? Mooy daa fexe Yàlla daa da ko nattoo ñi ko toppoon ñëpp di ay bokkam, mu bokk ak ñoom, waaye mu am ngor ju toll ne séq ak ñoom teraanga ju rëy. Ndax benn bindkat day wax ne nit boo ko bëggee yilif, da nga koy bàyyee lam moom, li nga am nga bokk ak moom. Sëñ Daam noonu la doxalee ak mag ñi. Ni ko sëñ Mor waxee, sëñ Masamba bi mu fiy jógee, mi ngi fi jógee 1945. Sëñ Masamba dundut ay at yu bëri. Am na ñu wax ne 50 atam benn la teg, am na ñu ne manqué na, ndax lim dund bëriwul, waaye ay jëfam rëy na lool. Ba ñu bëri sax jàppoon na ne bi mu fiy jógee wëcc fi njaboot. Barki démb rek maa ngi waxtaan ak maam Sayer Baye Saliou Ngaye mii ci Daaru Njaay, Baye Ngunda, jàngal ko alxuraan, yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Moom mi wax naa ma sëñ Masamba Ummi de, sëñ Abdou Khadir moom sëñ Tuubaa nee na at yi mu koy mujj gis yëpp, ak ku mu gis nga sant Njaay rek, bu demee danaan la, boo demee ci moom sëñ Abdou Khadir danaan la ana sëñ Masamba Ummi de, ku jàmbaara la. Maam sëñ Abdou Khadir mi da koo nawoon lool. Boo masaan dem ci moom danaan la sëñ Masamba ndax bàyyi na fi njaboot. Ñoom mag ñu bëree bëri xam nañ ko bu baax a baax. Wax naa ko fii léegi, nee naa leen sëñ Maam Sayer mii tey ci jotaay bi kin ko tuddee, maanaam bi muy dem ci sëñ Tuubaa di jébbalu, sëñ Masamba mi moo ko yónni, moo ko yóbbu woon. Sëñ Masamba, sëñ Tuubaa xam na ko xam gu wér, doomi sëñ Tuubaa yëpp xam nañ ko. Waaye moom li ma ci gën a naw ci sëñ Masamba mi mooy dara mës sa fokk bëtam, moom dara mës sa fokk bëtam lu dul sëñ Daaru Asan. Ndax bi mag ñi dem ci di Maam Sayar Njaay jàng, bi muy dem sëñ Tuubaa di jébbalu, sëñ Masamba mi moo ko yóbbu jébbalu. Waaye yooyu yëpp rek da koo teg ci suuf ngir jëmmi sëñ Daaru Asan. Sëñ Abdou Khadir mi ku ko xamoon ak doomi sëñ Tuubaa yi, waaye kenn mësu ko gis fenn lu dul sëñ Daaru Asan moo ko fa yebal war a njabaru sëñ Daaru Asan gi. Noonu nag la sëñ Daam doon doxee, nga xam ne ñu bëri bi muy toog ci xilaaf mi sëñ Mor, bi muy toog ci xilaaf sëñ Masamba mi 33 at la am. Am ñu sax manqué na ko, kon boobu waxambaane la. Booba mi ngi woon ci daara sëñ Mbay Longoor ji, ginnaaw bi sëñ Moussa yor ko ca guy fukki siir comme ni mu ko waxee, mu fa doon tarbiyewu. Bi muy ñëw di wutu baayam booba tur tànk la, waaye njàmbaar gi nekkoon ci moom ak xerañte gi jégg na dayoo. Mu fekkee Tuubaa gu njëkk gën ak ni ko sëñ Mor waxee, dig digal bii tey kër Baay Kodde loo gii tey lu am sëñ Daama ko jox Baay Kodde ak li ko wër lépp, moo jox Baay Kodde, Baay Moodu Faama, ñoom ñëpp moo leen jox ñu dëkk ba fee suñ koñ be li tàmbalee ci miiru jàkka ji ba ca kër Baay Ngàmm ko wëraat ba ci istorxe Daaru Xudoos, ñëwaat ba ci koñu kër Xaadim Noxey bi, kër Baay Fallu gi, ñoom ñëpp moo leen jox ñu dëkk. Moo jox Maam Masamba Ngóone comme ni ko sëñ Mor waxee, jox ñoom Baay Cheikh Absa, maam yi ñoom sëñ daan dund mi, ñëpp moo leen jox ñu dëkk. Baay Fallu Fat Bint Baye Baara Fat Binte kër gi Baye Mbaye Sey dëkk tey, Baye Baaraa ko moomoon, ginnaaw bi la ko bàyyi Baye Mbaye Sey mu indiwaat ko fii ci Gédé kër gi tey mu nekkoon ba ni mu faatoo, ñoom ñëpp mu leen dëkkal. Moo tax mag ñi amuñu woon maanaam sago ci Sëñ Daam Xari, ndax moo leen dëkkal, dëkkoo leen, te loolu daa am solo lool ci njiit. Kon li ma waxoon ne nit boo ko bëggee yilif da nga koy bàyyee lam moom, bokk ak moom li nga yor, noonu la Sëñ Daam doxalee ñoom. Ba tey mag ñi ci wàllu maanaam ci wàllu loolu ci wàllu doxalin àdduna, waaye ci wàllu baatin rek Sëñ Daam da cee liggéey loo xam ne mag ñi kenn mës ko cee yeb. Toog na fii na wax mag ñëpp na leen sama taalibe de li fi maa ngi fi doo dégg taalibe Sëñ Daam Xari bu faatoo bitim réew ñu indi ko fi. Nekk na fi ba faatu, amul benn taalibe Sëñ Masamba bu mas a faatoo bitim réew ak coono yi ñu ciy daj di ko indi fii ci Sénégal. Sëñ Daam garanté woon na lool ci ay taalibe. Mag ñi man sama waajur Baye Mbaye Seye nettali na ma ne nekkoon ne ci ay jafe-jafe yoo xam ne keroog la gën a gëm maanaam mag ñi, xam nga ne loolu day am solo. Maanaam ba waaja tiimee Sëñ Fallu mere Sëñ Fallu fekk ko ca buntu kër gi naan ko sëñ bi mag ba de dem na, di jaabat di ko wax rek, ndax daa bëgg xam naa daa meroon Sëñ Fallu rek. Sëñ Fallu na ko waay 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 sëñ bi mag ba dem na, waaye yóbbaal na taalibe yi mag ya. Sëñ bi mag moom saa boo gisut gaa yi nekk fi ñëpp naan sëriñ amatul, ñoom ndax ñoom ni taalibe am na amate na. Foo koo dégg mu naan sëriñ amatul na xam ne ni ab taalibe amatul fenn. Foo ak sëriñ amee rek taalibe am na, foo ak taalibe amee sëriñ am na. Moo tax mag ñooñu Sëñ Daam da leen a jommaloon ci zahir ak ci baatin. Jafe-jafe bu mu mas a nekk fekk na leen ci. Fii la nit daa nekk ci ay jafe nekk bitim réew, Sëñ Daam taxaw ko ba mu génn ji, te fii lay nekk fii ci buntu kër ci këram Sëñ Masamba mi ngi doonoon jàmbaar nag, fees dell nag na dégg woyof tooy woyof goog boo xoolee ci njabootam gis ko. Sëñ Baara mi tey ba tey rek maa ngi ko waxtaan ab donga, mun ma Daaru Njaay gée ñu nekkoon ca daara ja, néeg dong yëpp dafa daa toog, maanaam da daa ñëw toog, daana fa def 3 waxtu ba 4 waxtu di waxtaan ak ñoom ngir ak woyof. Ba ci doomam Sëñ Daam yëpp noonu lañ mel. Sëñ Daam noonu la doon dundee ak mag ñi. Moo tax mag ñi amuñu soxla. Bàyyi ko delloo mii tey ñu ko door jàlle, moom boo masaan tudd bàyyi Sëñ Daam sax day tërëf, maanaam tànk yi dootu mën a taxaw daal ndax bëgg ko. Nee na bis mas naa gént Sëñ Daam, moom bàyyi kodde gént Sëñ Daam xëri gis ko. Nee na mu xëy ne tey sama sang bii ñu moon ci gént daal tey danaa ko gis. Nee na bi mu demee kër sëñ Masamba mi di siyaare bi sëñ Ibrahima benn, nee na bi mu ne tëll dajeeg sëñ Bas mii doomi Sëñ Daam xëy fekk mu jóge bitim réew daal di ñëw. Keroog daal daanu jël daal ne li ma gént du asaar, ndax ku gisut bàyyi boo gisee doom wàcc nga. Bàyyi kodde moom da kiimaane woon. Moo tax nag nit, maanaam nit ci pas-pas bi nga amee rek ci ngay nattee sab sëriñ. Bàyyi kodde fu mu natt Sëñ Daam, Sëñ Daam fees na ko dell ak ngaar bu mu ko mës a natt fees na ko. Moo tax Sëñ Daam jommal ko ak mag ñëpp nag, mag ñëpp. Ndi naa sëñ Masamba mi bi mu wàccee liggéey, mag ñi dañuy ñëw ca Daaru Njaay ne ko sa waajur de ku mënoon lugg jaan la, ku mënoon lugg jaan. Sëñ Masamba loolu la ci daa def, daa ci xeet li jaam ñi. Sëñ Daam na leen xam ma lu sama baay mënoon de, waaye li fekk maa ngi fi Daaru Njaay jaan du fi matt kenn. Ba ni mu fi nekkee ba ni mu faatoo jaan mos sa matt ku nekk Daaru Njaay. Nga xam ne sëñ Daam maanaam li ko yàlla defaloon deful ko kenn. Mujj sax mu ne leen ku fi mën a ñëw di mocculu ci te fekkuma fi sama néeg bopp bii boo ko wëree dangate daa di wàcc. Foofu laa àggoon ak mag ñi. Baye mu Njaay jaara men bàyyi Cheikh Baara ñoom suñ jiiri nee na bis mas naa nekk ci keesu Daaru Njaay gi di daw di wër kees gi rek. Nee na bi mu dawee ba ci buntu mujj ba dafa tase ak sëñ Daam, ñoom ñaar ñu tasante rënkëm te ñoom ñëpp aat lañ fa ñëwee. Nee mu ne ko looy dox, mu ne ko looy dox foo xaaju guddi, mu ne ko daal kees gi daal damaa gis guddi guddi day am lu fi yëngu te seytaane képp la. Saa bu ma ko dàqee ba egsi ba ci fii ne fii la may réeree. Sëñ Daam ne ko looloo ma taxoon a jóg. Nee na garab gaa nga xam ne fa lan dajee ñoom ñaar, garab googu da nga ko déjjati. Nee na garab gii saa bu may dàq seytaane fii la may réeree, daal jox ndigal ñu daal di déjjati garab gi. Wane ne la sëñ Daam boo ko nattee am na lu sëñ Mor wax, boo ko am na yoo xam ne sax kenn du ko wax ci ay rajo, waaye ab sëriñ bu matub sëriñ la, te dundal ak bokkam nag, fonk ay bokkam te taxawu leen. Moo tax mag ñi ñoom Baye Mout Faama ak ñoom Baye lañ Kodde ñii Baye Mout Falloo gëmuñu kenn, sëñ Daam dong, ndax dañ leen taxaw ci zahir taxaw leen ci baatin. Sëñ Daam ay mbiram moom waxtu xëju bi sax sëñ Mor li mu jox doon sëkk, waaye danañ ci jàppaat yeneen jataay, ndax xam nañ ci lu bëree bëri loo xam ne maanaam kiimaan la ci woyof ga ci dal ga. Nee foo ko masaan a gis rek maanaam da ngay jàpp ne sax Mbàkke la sant, ku silwisi la woon, ku dal. Foo ko masaan fekk ay tirki njaareem lay sol set wicc yor kurusam di nit ku sell, yàlla na ko yàlla fayal. Rek Cheikh Khalil mënuñ cee guddal, waaye foofu la ñuy gàttalu ci mbiri sëñ Daam. Waaye ku waxtaan sëñ Daam xëy na kàddu yi dinañ ci ñëw ñoom sëñ Ibra ci Baye Kodde, waaye li ñuy tënk rek mooy kon Loolu rek moo nekkoon asbaabu jataay bi, sabab bi mooy waxtaan mag ñi, fàttali leen ngir ndaw ñi fàttali ko ci, jàng ci mag ñi fàttali ko ci. La ca desit mooy liggéey bi di daayira Tawfekh, ni ko sëñ Maamun waxee, lu am solo. Laajoon nañ ci ay laaj, neewoon nan àllarba ji paas laaj yi nag, ku tontu tey final la da ngay jàll, ku génn ci maanaam ci cours bi da ngay jàll ci beneen cours ba ziar général ba fa la ñuy joxee neexale. Ku jël final bi ak deuxième bi ak troisième bi da nga am neexal ba doon. Laaj bi ñu laajoon, dañoo wax ne daayira Tawfekh bi kañ lañ ko sanc. Sëñ Maamun wax na ko léegi. Wilaaya daayira moom jëmmi daayira 63 la njëkk am, ginnaaw ba 65 sëñ Cheikh moo ko sos. Waaye 88 nag la wilaaya, lii ñuy wax wilaaya, sëñ Mouhamed yàlla nañu ko yàlla fayal, moo ci liggéey liggéey bu rëy. Wilaaya mi ngi sosu 88, ca déwén sa la daayira bii sosu muy 89. Bi mu sosu nag waxoon nan kan la fekkoon ci doomi sëñ Massamba mi, sëñ Mbay Xëri la fekkoon. Ñu noonu sëñ Mbay moomu ban année la wàcc? Mi ngi wàcc 1993, sëñ Mamoun wax na ko. Daayira bi nag wax na ne bi mu sosu kan moo ko jiite woon. Mbokk yi am na ñu tontu, danañ lim seeni tur. Amar Njaxat, comme li Mamoun wax, daayira bu njëkkoon amul kii mooy sama sëriñ, amul nangam, moom fu mën a defee lu baax rek. Amar Njaxat moom mu ko jiite woon, sëñ Cheikh Maré mooy sëriñam, doomi Baay Fall fat bint la. Ginnaaw bi diir bu gàtt mu tukki, Cheikh Ndaw ñëw jiite daayira bi. Sëñ Mamoun Sylla mii toogoon fi di wax, kun na sëñ Ibrahima benn du sëriñam, bokkul ci kër sëñ Massamba mi nga wedd. Du ma wax sax bokku ci loolu daa rëy, waaye ci la bokk. Waaye damaa bëgg wax ne maam Daaru Salaam fa la sukk jébbalu, waaye xiir gum xiir ci kër sëñ Massamba mi moo waral mu am ci taxawaay bi. Te ñu bëri ba jàpp nañ ne kër sëñ Massamba ñooy sëriñam, te Daaru Salaam la bokk. Moom it sëñ bi ñu ngi la koy seedeel, ba mu jàppee ba tey 89 ba tey bàyyiwut. Yàlla na ko yàlla fayal. Mamoun, yàlla na yàlla taxaw ci barke sëñ Tuubaa. Liggéeyam rafet na, taxawaayam te ak bëgg la ci am. Li mu wax ni mboolem ku xam daayira ci Daaru Njaay, daayira Tawfekh nga ko xamee. Mu ngi koy wax, nee na li mu ko wax léegi, ñoom Aliou, ñoom góor mbaaloog ñoom Amath Njaxat, ñi ñëpp kër Sëñ Cheikh Mbari lañ bokk, mu Njaay asabul jan, ñoom Cheikh Xéwal, ñoom ñëpp fi leen ba benn daayira amoon rek. Ginnaaw bi lan xam ne ku ci ne nag sa kër sëriñ war na am daayira, ñu dem taxawal fa ay daayira. Ay bàyyi daal taxaw 97, waaye daayira Tawfekh moo mag ci Daaru Njaay, maa ko wax, bind leen. Daayira bii moo mag ci Daaru Njaay, ginnaaw wilaaya Daaru Njaay daayira bee fi njëkk am, ginnaaw bi la ñëpp taxaw. Kon loolu mat na am bàyyi xel. Beneen bi des yi bi mu taxaw boobu amoon na daayira bu njëkk noo am, ñu ngi ko wax Daaru Njaay, daayira kër Sëñ Bàcc lan daa wax. Boobu ñoom Baye Codé loo nekkoon ci, ñoom Baye Cheikh Roq, ñoom Baye Makodde, soxna Fëri, soxna Jóobe Jóob, soxna Fatuwa, ñooñu di ay jàmbaar, yal na yàlla dolli leen ngërëm ak njëggal. Waaye daayira bii ñuy wax Tawfekh moom maanaam ci 89 ci la sos. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Am nañu tontu nag, soxna Caan Njaay moom Mbayang tontu na tontu yi leer, ak soxna Joor moom Cheikh Laay, ak Ndey Faatu Njaay moom Muud Bàcc Xëri, ak soxna Ndumbe Njaay, ak maam Xërim Sëñ Baara. Ñooñu tontu nan laaj bi. Léegi ñooñu nag dañuy demaat nag, daa am yenn laaj yu may indiwaat, dégg leen laaj yi, bu ko dee ngeen dox jëm ci, bu ko dee ku ko tontuwaat ci àllarba bi ji ñu jëm dañuy tontu, ba ca topp dañuy tontu, ba kay ñu ak ziar mooy final ba. Ñett doo nga ciy génn nag, war a ñaar doo ngay génn, bu dee ñett sax day bëri, ñaar doo ngay génn. Léegi laaj bi ñuy laajaat daanaka suñu Maamun sax wax na ci lu bëri. Daayira bii ñuy wax daayira Tawfekh, kan moo ko tuddee daayira Tawfekh? Benn. Ñaareel ba, ki ko tuddee daayira Tawfekh, loolu ban année la daayira Tawfekh? Xam nga mën nga wax ne diwa ko tuddee, waaye ban année la ko tuddee? Kan moo ko tuddee Tawfekh ak ban année la? Ba ca des mooy ki ko tuddee daayira Tawfekh, kooku ban année la gane jamono ak ban année la faatu? Dégg ngeen laaj, ñeent laaj rek la. Ban année la ban année la tudd Tawfekh ak kan moo ko tuddee Tawfekh? Ki ko tuddee Tawfekh ban année la gane ak ban année la wàcc? Ñeent laaj yooyu donc ku ko tontu rek nga dem ci final bi incha allah, demi final. Bu ko defee kon loolu mooy li ci desaat, mooy di indi ay diplôme ngir neexal ñenn ci mbooloo mi ñoo xam dañuy am ay taxawaay yu ràññi ko ci biir daayira bi. Ndax Serigne Cheikh dafa doon wax ne daayira bi daa war di am ay yëngu, ndax ku yor ay ndaw ak jigéen faaw mu amal ay yëngu. Moo tax ñu am ñu xalaatoon bëgg leen a décorer ci kanamu mbokk yi ñoo xam ne suñuy taxawaay rafet na lool ci liggéey bi, di ay ndaw, ngir soññ leen képp ñu ci jublu. Bu njëkk bi Ndey Faatu Njaay moom Moodu Bàcc Xëri, moom jàmbaar la, moom nañoo jël ab neexalam, Sëñ Maamun Sylla moo koy jox. Ndey Faatu jege si mu gaaw, dafa guddi. Ab sa siise mi ngi ci jotaay bi, soxna Cooy Njaay moo koy jox. Moodu Faajo moom Bay Baara, moom li tax ñu jox ko diplôme moo ëpp ab teewaay ci deere, moom chaque àllarba mu teew, moom ku dikk mu dikk, ku dikk mu dikk, moom moo yor moom diplôme bi nga xam ne moo ëpp ab teewaay ci deere.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.